Dibeer 16 si ndeyu koor atum 1442 sa gàddaay ga. Mbokk yi, daleen jàmm si xibaar njolloor gi. Li ci gën a fës, mbasum coronavirus, tolluwaayam si réewum Sénégal ginnaaw xayma bis bi, am nañ lu toll si 265 way tawat yoo xam ne yees nañu, juróom-ñetti doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan, wala bon juróom-ñaari doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan niki démb, 52 ñoo xam ne lott nañ si. Ñi nga xam ne ñàkk nañ niki démb nag toll nañ ci 4014 bu ñu sukkandikoo si xayma bis bi. Sa diwaanu fi nga xam ne moo di commune bu Yène, foofee nag taxawal nañ fa ab bibliothèque di daare joo xam te ni bi dinañ fa mën a jànge ay téere nag, jagleel ko ñi nga xam ne ñoo di ndongo yi ngir tàggatu gu gën a mucc ayib. Dinañu ànd ak Babacar Seck mi nga xam te ni bi teewoon ne googule daloo. Sa diwaanu fi nga xam ne moo di Tëngéej ba léegi, ñu ànd ak jëwriñ ji nga xam te ne bii mooy wàllum liggéey mi xam ne ñi doon tàggatu ci fonction publique jeexal nañu ñaari ayubés yi nga xam ne moom lañ doon tàggatu nag. Loolee diggante Tëngéej ak Thiès, moom Mariama Sarr ay kàddoom di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Kàddu yi Serigne Mboup it di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Ci diwaanu Kaolack, mu nga xam ne nag candidat la ci élection palub maire yi foofee. Mu ngay xamle it li nga xam ne moo jëm ci vaccin yi, mu ngay jàppale bu baax a baax taxawaay bi ngir mu nekk lu wasaaroo ci diwaanu Saloum ak li ko wër. Di ngeen dégg ay kàddoom ak Adama Sarr mi nga xam ne moo ñu fa teewal. Mbokk yi, lii lañ ci toftal xibaar yi tàggat yaram ak li nga xam te ne bi moo jëm ci jongante yi, li nga xam ne moom la ñuy xaar ci Ligue 1 bi daal di yaatal. Mbokk yi, lii mooy li gën a fës ci bi la jotaay nees kiis ñu def ci faram fàcce. Dalee nag jàmm, ñu toole ko ak mbasum coronavirus, tolluwaayam si réewum Sénégal ginnaaw xayma bis mi nga xam ne def nañu ko si 2000 ak si 2308 test yoo xam ne def nañu ko, 265 ñoo si am yees mbasum coronavirus, 96 si ñoom xam nañ fi ñu jële jàngoro ji, amul ku ko jële biti réew, ak 169 ñoo xamante ni bi xamuñu fuñ ko jëlee. 283 ñooy ñi nga xam ne ñooy jara gi si jàngoro ji, ñi si wér 52 lootal faat 7 ni ki démb. Kon bi jàngoro ji duggee ba léegi, ñi nga xamante ne bi ñoo si faatu ñu ngi nekk si limu 872. Ñi nga xam ne ñooy faju jamono ji si mbas mi ñu ngi toll si 4753. Ñi nga xam ne nag moo di ñàkk yi, bi mu duggee si réew mi ak léegi lu toll si 25,653 doomi aadama ñàkk nañu si. Niki démb 4012 ñoo si ñàkk ginnaaw xayma bis bi nga xam ne docteur Alaaji Mamadou Ndiaye moo ko def si suba. Ñu wutali fi nga xamante ni bii moo di diwaanu Saloum. Serigne Mboup xam na ne day nekk candidat si maire boobule dëkk. Ginnaaw bu mu yëkkatee yooyu la kàddu nag, dellusiwaat na si li nga xamante ni bii moo di ñàkk yi nga xam ne door nañ si réewum Sénégal. Mu ne dina def lu man ba ñàkk yooyu nag daal di wasaaroo si diwaanu Saloum gi yëpp. Ay kàddoom ñu teewlu ko ak Adama Sarr.
Mouvement Ànd Defar Kaolack fa mu nekkoon la nekk. Notre objectif unique tey mooy conquérir la confiance des Kaolackois, jot kóolute waa Kaolack pour diriger le conseil municipal. Bien que du événement Ànd Defar Kaolack muy foire bi daan am Kaolack, ñëpp xam nañ ne lu daan dundal Kaolack la, ci lu joxe ay exemple yu am solo. Covid bee tax mënuñ ko organiser, mais danañ ñaan Yàlla ak vaccin yi nga xam ni ñëw na, incha Allah, li ci président de la République bëgg ànd ko gouvernement bi, que su 6 millions de vaccin bu ñëwee, yaakaar naa sénégalais bu ñu vacciné ba noppi war nañoo mën a jaxasowaat nañ daan jaxasoo. Kon loolu ngeen Yàlla mu àggale ko te on est très partant pour vacciner wu. Xëy na dañ dut cible direct, waaye incha Allah war nañoo gën a nekk première. Moo tax keroog bi ma gisee xalifa général Serigne Mahi Niass vacciné wu, dama ci am fierté trop. Kon loolu yaakaar naa am na solo.
Serigne Mboup sampu ndëndam ngir jiite Kaolack. Ñu jógee Kaolack wutali Tëngéej, commune bu Yène. Ñoom daloon nañu ab bibliothèque, maanaam kërug daara joo xamante ni bii dinañ ci mën a tàggatu, jàng nafar bu baax ak ñi nga xam ne ñoo di ndongo yi, élèves yi ak étudiants yi. Loole nag nekk loo xamante ni bii ngën lay doon si ñi nga xamante ni bii ñoo di way gëstukat yi, buñ sukkandikoo si ñi nga xam ne ñoo taxawal mbir mu ni mel. Loolee yépp si fekk ak Babacar Seck.
Ngir may ndaw Yeen yi ñu gën a tijjeeku ci àdduna bi, yokku seen xam-xam jaare ko ci lecture, tax commune ba teg fa ab bibliothèque municipale.
Bibliothèque bi aussi dana jublu si li ñu tudde internet, maanaam am na xale yoo xam ne peut-être mësuñu gis ordinateur, mais buñ ñëwee fi nañ leen jàngal nan la ñuy demee si ordinateur, nan la ñuy demee internet pour yokk seen culture, seen xam-xam. Donc loolu mooy li nga xamante ne def nañ ko. Suñu yéene nag mooy bi fi xale yi ñëw di jàng ba fii, ñëpp duñ fi xej, mais dañu bëgg yeneen bibliothèque ñu def si dëkk yu bari, ay bibliothèques yoo xam ne au lieu que ñëpp di ñëw fii, dinañ mën dem si dëkk yenn.
Ngir fexe ba kàggu boobee jote ci askan wi yëpp, ñiy yor saytu bi am nañ yéene teg ay pexe yu bees.
Dañuy nag inventé suñu technique bopp, loolu suñu xam-xam la. Par exemple, élèves yi, au lieu ñu xaar ñuy ñëw, ñu wut ay cantine, dem ci l'école yi di leen jox téere yi sur place, fekk leen fa naan leen ku nekk yow lan nga jàng ak noo ko jàngee, loo ci gis, loo ci xalaat, ñu xalaat ci seen biir di waxtaan. Loolu mën na leen motiver ba léegi si biir ñu nekk ay lecteurs. Bu tàngoor amee, nga xam ne xale yi ci plage bi la ñuy yendu, bu ñu sëmboo ba yàgg ñu génn di noppalu, di jasandiku, di añ ba takkusaan dugaat. Soo leen fa fekkee ak say cantine, fexe ba ku nekk nga abal ko téere mu liir ko balaa jëm.
Commune bu Yène lëkkaloo si ak Association des abeilles solidaires du Sénégal, ñoom fas nañoo yéene dugal seen loxo ci yorin bi.
Bu ñu installé bibliothèque, dinañ am ñeneen ñu ñu amal collaboration, ñu ñëw appuyer suñu ay jëf, comme bibliothécaire bi fiy nekk, ak tamit ñun dinañ ñëw sur le terrain bu ñuy préparer di mettre en place le bâtiment wala bu ñuy installer les rayons pour installer livres yi tamit.
Ay kàngam ci caada réew Sénégal ñu ci mel ni bindkat yi di Gérard Chenet, Amadou Lamine Sall teewoon nañ ubbite kàggu bu commune bu Yène.
Babacar Seck. Ñu des Tëngéej ak jëwriñ ji nga xamante ne bii mooy wàllum fonction publique yi nga xam ne mu ngi doon daal di teewee bi ñuy doon tàggat ñi nga xam ne ñoo di way liggéeykat yu yees yi fonction publique, 2 ay bés yoo xamante ne bii tàggat nañu leen ko nag ngir ñu mën a dem liggéey liggéey bu mucc ayib si mbooleem màkkaanum jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk si réewum Sénégal. Ñoom ñu nekk si yooyu les màkkaan yu feccanti ko, daat nañuy xam nag bu baax ak jumtuwaay yi nga xamante ne bii si la ñu war a liggéey si wàllum fonction publique. Loolee it amee si njàpp ndalub ñi nga xam ne ñoo di takk der yi di l'armée bi. Mariama Sarr bég si loolu ay kàddoom, ñu teewlu ko ak Babacar Seck.
Fii ci CNFA jàngal nañ leen lan moom nga xam ne di ngeen ko mën a gën a soxla ci mbirum administration. Waaye lépp suñ ko tënkee rek mooy agent bi naka la war a mën a comporter woo bu demee ba ñu jox ko service mu commencé liggéey. Ñu tudd ci déontologie, tudd ci éthique, mais tudd ci li nga xam ne mooy mécanisme yi nga xam ne jumtuwaay yi nga xam ne ci administration moom nga war a xam. Waaye buñ ko tënkee rek mooy li nga xam ne jumtuwaay bi agent bi war a téye pour que usager bi bu ñëwee jàkkaarloog moom mu xam ne kii moom moo tax mu nekk fi, kii daf ko war a toppatoo ci li mu bëgg, muy affaire accueil, orientation. Te loolu gis nañ ne dafa am problème ci hôpitaux yi, ci yeneen service administration bi, accueil posé na problème. Donc lii njëlbeen la, mais formation yoo nga xam ne day continuer la. Ñu jàngal leen ko nag ci li nga xam ne mooy ay courrier administratif, naka lañ ko war a yoree. Agent bi daal nan la war a mën a def ba nekk agent bu mucc ayib boo xam ne moom la ñu soxla. Te loolu ndigalu président de la République, son excellence Macky Sall la. Ñi nga xam ne tey ñoo nekkoon formateurs yi, mais di gërëm le ministère des forces armées. Ñi nekkoon ci camp militaire bi doon assurer formation yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ku leen gis xam ne am na leneen lu nekkul woon ci seen bopp il y a 2 semaines, tey lu nekk ci seen bopp. Te loolu mu ngi ngeen ko jël, yéen a ngi ko jëlee fii ci Rufisque ak ci Thiès. Kon ñu ngi gërëm ñëpp ñu ciy taxaw.
Jamono jooju ñuy tàggatee ay way liggéeykat yu yees ci fonction publique, 76 liggéeykat ñoom ñàkk nañu seen liggéey sa King Fahd Palace ginnaaw 11 weer yoo xamante ne bi dañoo nekkoon ci chômage technique. Li ko waral nag di jafe-jafe koom ak jamono ji nga xam ne ñu ngi nekk ci mbas, buñ sukkandikoo ci jëwriñ yi. Waaye nag ñi nga xamante ne bi ñooy ñi nga xam ne ñooy wax ci kàdduy liggéeykat yi di délégué personnel bi, del siwaat na bu baax nag ci mbir mu ni mel. Nee na dafa nekk loo xamante ne bi jaarul yoon te jaarale wuñ ko fi nga xamante ne bi fa la yoon digle ñu war faa jaar ngir mën a dàq nit. Te lii dafa mel ni nag daa am ak ñëg-ñëgi xol gu ci amoon gu ñu bëggoon na daal di saafara, waral ñu dàq leen. Mu ngay wuyoo si turu Véronique Ndour, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Ly.
Licenciement économique bi King Fahd yëkkati du dara lu dul règlement de compte, parce que mënoo di waxtaan ak ay délégué, ngeen dem inspection, inspection nee leen balaa ngeen di licencier ay nit da ngeen di toog waxtaan. Direction nekk ñun xameewuñu ko woon noonu, mais dinañ dem dellu waxtaan.
Mais bu ñu demee dem toog waxtaan, ñu ñëw wax ne dañooy licencier, ñu ne leen balaa ngeen di licencier am na lu yoon tëral, nañ waxtaan. Mais lan moo ñu gën a jaaxal seen licenciement bi? Am na ñoo xam ne noo mënee fekk ci ay nit ñu jàng la liggéey bi, wan la liggéey bi tey depuis 30 at ñu toog fi di liggéey, ñu wan la liggéey bi yëpp, nga ne leen tey ñooñu tey nañ dem toog. Ñi nga xam ne à peine ñoo ngi door a am benn at lañ ñëw King Fahd, 2 at lañ ñëw King Fahd, nga ne ñooñu tey ñoom ñoo yellool toog liggéey bi. Léegi ñu xam ne licenciement bi du loo xam ne lu tegu ci yoon, non seulement ci processus bi yëpp, teg ci loolu waxtaan amul. Nañu respecter droit travailleurs yi, ñun loolu rek lañ leen sant. Ba ñu mënee pandémie bi am nañ fi, parce que ñun ak suñu yeneen naataangoo hôtel ñoo fi nekk di liggéey. Ñooñu naka lañ def ba taxawal tey seeni hôtel, di góorgóorlu, di téye seeni emploi, moo am ñu jàmm am jàppante seen biir. Mais tey jii King Fahd lan lañ ne nañ dàq ñi si biti, ñun ñu si nekk nañ continuer di liggéey. Mais liggéey boobu dafa am lu mu àndal, dàq boobu dafa am lu mu àndal, te ñun si loolu lañ leen doon xaaree.
Lépp jaar na yoon buñ sukkandikoo si ki nga xamante ne bii moo yar ña fay liggéey di directeur bu ressources humaines bu King Fahd Palace. Dellusiwaat na si li nga xam ne moo waral ñu dàq ñooñu ñu dàq, te moonte nee na waxtaane woon nañu ak ñi nga xamante ne bi ñoo di délégué yi ngir ñu xam mbir yi lan moo ko waral dëgg. Bu fekkee nag ñi nga xam ne dañ faa yàgg lool te ñu jële leen fa, jamono ji seen xel yëpp day jëm si li nga xamante ne bi mooy man-man, waaye nag du ay at wala bon goo xam ne moo fa yàgg. Ñi gën a man dañu fa téye. Mu ngay wuyoo si turu Fassar Ndour, jokkoon nag si téléphone ak Abdourahmane Ly.
Mbas mi ba mu commencé ba léegi, mois de mars, lépp lu direction bi di def da leen ñuy woo ci réunion, diisoo ci ak ñoom, parce que loolu sax loi bi moo ko imposé direction du King Fahd et direction yëpp sax. D'ailleurs kenn naatablewul ne mbas mi secteur tourisme hôtellerie moom la gën a laal. Donc mars ba léegi ñun ñu ngi ci ay pexe pour bañ a dàq kenn, mais ba ñu demee ba xam ne nag il faut ñu jéem a sauver lu ñu mën a sauver, parce que kër gi bu tëjee ñun ñëpp ay perte. Ñu ne xaaral ñu xool fu ñu mën a wàññi ay dépenses partout. Bi ñu demee ba xam ne doyut, nous étions obligés wàññi ci nit ñi. Ci wàññi boobu dafa am yoon lu mu wax. Yoon nee na booy dàq nit pour motif économique, yoon bii nga war a jaar. Yoon boobu ci la direction King Fahd jaar. Biñ leen woowee réunion, ñoom ñu ne ñoom duñu mës a toog di waxtaan di joxe ay xalaat ci dàq nit. Bu loolu weesoo nag, procédure bi topp nañ ko ba mu jeex, ci la ñu wàññi suñu collègue yooyu. Pour licenciement pour motif économique, yoon dene ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a njëkk a dàq, tànneef bi ci compétence lay nekk. Compétence mooy critère bi. Yoon moo wax ne boo fekkente ne da nga am ñaar ñoo xamante ne ñoo yem compétence, léegi ki nga xamante ne moo fa mujjee ñëw ci entreprise bi, kooku mooy dem. Ñun loolu la ñu doxal, doxaluñu leneen du loolu. Te pour doxal loolu, ñun dañ cee ànd ak maanute. Dañu dem ci évaluation. Du directeur mooy évaluer, du directeur des ressources humaines mooy évaluer, chef de service yi, chef d'équipe yi, ku ne ñoo yilif moom, kooku ñooy évaluer.
Ñu wutali diwaanu Ziguinchor, ànd ak ñi nga xam ne ñoo di waa délégation à l'entrepreneuriat rapide, waa DER, di doon xayma liggéey bi nga xamante ne bi ñu ngi ko fa doon amal nag ci mbayum darkase gi nga xamante ne bi ñoom ñoo si dugaleen seen koppar ngir jàppale si ñi nga xam ne ñoo di baykat yi foofe sa diwaan ba. Ànd ak kilifa gi nga xam ne moo jiite DER, Pape Amadou Sarr. Rafet nañu bu baax a baax nag li nga xamante ne bi lu njëkk la ñu koy daal di door ngir xalaat, maanaam expérience boo xam ne bu njëkk la foofee, donte nag mbas mi indi woon nay jafe-jafe yu bëri, ñoom nag def nañu ay njàmbaarteef ba daal ci génn nu mu gënee mucc ayib. Ziguinchor ñu fekk fa Assane Ba ak René Sagna.
Acteur filière anacarde bi ñu ngi rafetlu bu baax jàppale bi nga xamante ne DER jàppale na leen ko ba mu dugal lu toll ci 9 milliards ci campagne 2020 bi. Mu nekk jàppale bi nga xamante ne tax na rek bi exportateurs locaux yi ñu mën a diirante mbagg ak ñii di asiatique yi.
Filière bi yàgg na sooxe, donc daaw bi DER gisee ne filière bi war na ko mën a développer, état dafa njëkk a commencé organiser ñu pour ñu mën a nekk une structure forte pour ñu mën a liggéey ak ñoom. Buñ ci jógee, ils ont demandé à la DER mu ñëw accompagner ñu. Donc daaw c'était une première bi muy am tam, fekk na nag am jafe-jafe bi nga xam ne mooy Covid bi, bi nga xam ne dafa wàññi lu bëri, mais malgré loolu xeex nañu pour au moins campagne bi ñu mun cee génn.
Partenaires financiers yi tamit ñu ngi rafetlu bu baax expérience bu njëkk bi nga xamante ne def nañ ko ci filière bi, te ñoom nag fas yéene nañ wéyal seen ànd bi. Ñu ngi rafetlu rek taux de remboursement bi nga xamante ne am nañ ko jamono ji.
Li pandémie bi di doy waar lépp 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 daal, ñun góorgóorlu nañ ci au moins ba génn financement. Acteurs yi tamit wane nañ seen xarañte, wane nañ seen xarañte, seen mën-mën, parce que mën nañ wax liñ leen lebaloon tey ji dem nañ ba remboursé nu 90 % ci liñ leen lebaloon.
Ginnaaw bi ñu rafetloo bilan bi nga xamante ne acteur filière yi présenté nañ ko, DER nag xelam yépp jamono ji mu ngi nekk ci campagne bi di ñëw. Moo tax rek ba mu def ay prospection ci ay sites yi nga xamante ne mën nañ fa def ay hangar de stockage.
Et ñu préparé campagne 2021 et kontaan nañu si nga xamante ne ñëpp ñu leboon remboursé nañu et ñu ngi préparé campagne bu bees pour 2021. Beneen bi mooy aussi dañ rencontré nañ acteurs yi pour financer ay hangar yu bees yoo xamante ne pour stocker anacarde bi. Financement campagne anacarde, comme ni ñu ko waxee sànq, plus de 30 % économie Ziguinchor si anacarde bi la nekk. Donc jigéen ñi ak ndaw ñi si liggéey yëpp pour jàppale leen yokk koom-koom réew mi, loolu tax ñu dugg si. Loolu moo tax ñu commencé, te bu soobee Yàlla duñ dellu ginnaaw, dañuy continuer rek jàppale suñu population yi fii.
Ginnaaw bi ñu dajeek acteurs yi ba pare, DER dem na ci inauguration usine glace bi nga xamante ne moo nekk ci quai de pêche bu Budodi, bi nga xamante ne réseau des femmes COUSEC ñoo ko moom, te kii di DER dugal na ci lu toll ci 35 million.
Daat koy jaajëfal Assane Ba. Ñu jeexal ak li nga xam ne moo jëm si wàllum tàggat yaram nag. Championnat local bi dañ koy door rek résultat yu Ligue 1 bi. Ligue 1 bi ni ki dem mu jongante yi nga xam ne moo ci amoon ñaar la. Benn bi doxoon diggante Casa Sports ak NGB ñaari tali. NGB nërmeeleet yi Casa Sports door ko 3 bal ci 1. AS Pikine ak Mbour, ñoom it AS Pikine moo daan Mbour 2 bal ci 1. Ligue 2 bi, li nga xam ne moo jëm moo tukkee ci résultat, Demba Diop FC ak ñi nga xam te ne bi ñoo di Thiès FC dañoo témbo, ñoom ku nekk dugal benn bal sa kangi morom. Africa Promo Foot ak Dugit dañoo daal di témbo, niki noonu ku nekk benn bal sa kangi morom. Niki noonu it diggante Amitié FC ak Port, ku nekk sa benn bal sa kangi morom. Li nga xam ne moo jëm si wàllum calendrier yi nag, bis ni ki tey jongante yi nga xam ne moo war a dox si wàllum Ligue 1 bi, Dakar Sacré-Cœur ak CNEPS Excellence dinañu jongante, US Gorée ak AS Douanes it dinañu jongante, Ndiambour ak Teungueth FC dinañu daal di jongante, Stade de Mbour ak Jàmbaar ak diggante Génération Foot ak Jaraaf. Loolu yëpp nag bu 4 waxtu lay jotee lay doon ci 16h bi. Si wàllum Ligue 2 bi, jongante yi nga xam ne moom la ñuy xaar tey mu ngi jëm diggante Jamono bu Fatick ak Sonacos bu Njaareem, US Wakam ak Kër Madior, Linguère ak G Fatick, Guédiawaye FC ak Renaissance bu Ndakaaru, di ay jongante yoo xamante ni bi it di ngeen ko mën a xaar bu ngoon gi jotee. Yooyu yëpp nag bu 4 waxtu jotee si li nga xamante ni bi moo di Ligue 1 ak Ligue 2. Mbokk yi, li moo laf laa ci jotaay bi la xibaar di xibaar tàggat yaram yi. Jaajëfal leen si teewlu bi, jaajëfal équipe technique bi si njàppandal gi. Geneen jotaay 19 18h45 lay doon si kàllaamay wolof, ma leen si dig daje 19h45 si kàllaamay nasaraan ak Osama Monique Sagna si biir La Total ak Adama Anouchka Ba. Ñu yendoog jàmm.